Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله خديم رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi teew ci jotaay bi ak ñi koy topp ak fu ñu ko mën a toppee, ñu ngi dellusi ci jotaay yu tedd yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci weer wu tedd wi, ci barab bu sell bi, ci wetu sëriñ bu màgg bi, di ci fàttalante ak jàngalante sunu diine ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam digalee, leeralee ko itam ndigalul sunu borom loola nga xam ne moom la waxoon, dee leen fàttalante, ndax fàttalante day jariñ way gëm ñi. Ci jataay yooyu kon ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Niñ leen ko diggee woon démb bi ñu jeexal jataay juróomeel bi, ne leen tey jii ci waxtu yi di ngeen amaat beneen jotaay boo xam ne Sëñ Souhaïbou bu Jóob démb waxoon na leen danañ waxtaanee tomb bu am solo, ma fàttali leen ko, mooy jariñ mbindeefi Yàlla yi, ban solo si mu am ak ci nan lañ ko mën a amalee. Ku bëgg a jariñ mbindeef yi, ci yan anam wala ci yan yoon nga mën a jaar ngir njariñ loolu nga bëgg a jariñ mbindeefi Yàlla yi egg ci ñoom. Loolu lañu fas yéene waxtaane tey, niñ leen ko diggee woon démb, insha Allahu taala. Jotaay bi ni ngeen ko baaxoo ànd ak ñun, képp koo xamante ne am na ab laaj bu jëm ci waxtaan wi, mën na koo laaj, am na ñu koy jox ay kayit yu mu ko bëgg a bind. Ni ki noonu képp koo xam ne am na ab laaj boo xam ne génn na li ñuy waxtaane te mu ñor ko ci wàllu diineem, mën na koo bind joxe ko, waaye mën na koo jaarale itam ci jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñuy jaarale waxtaan yi, mooy Telegram wala WhatsApp wala mu fu mu ko mën a jaarale ba mu egsi, incha Allah dees na ko tontu ci jotaay yi nga xam ne dañ koo jagleel wàllu googu. Ñu ngi war a ànd ak ku ngeen miin ci jotaay yu mel nii, muy Sëriñ Abu Mbàkke moom Sëriñ Bachiru Moor. Daanaka du jar ñu leen koy présenté waat, ndax miin nañoo ànd ak moom ci ay jotaay yu bari yoo xamante ne jotaay xam-xam la yu mel ni ki nii, waaye ci jotaay bii nga xam ne mooy ci jumaa ji ci koor gi, gis ngeen ko ay yoon mu romb fi jaar fi, fàttalante, leeral loo xamante ne ay tomb yu wuute yi ci gën a fees di am loo xamante day lëkkaloo ak dunduk sëriñ bu mag bi ak njàngaleem mi nga xamante ne moom la ñu fi bàyyil ñun ñëpp, ñu war koo gëstu, war koo xam. Loolu day firndeel ne moom ginnaaw bu mu jàngee fii ci Touba alxuraan ba mokkal ko, jàngi li ëpp ci xam-xam ci biir Touba, ci jàngukaay yi gën a mag ñu gën leen a ràññee fii ci biir Touba, muy ci jumaa ji Sëriñ Alaaji Mbàkke Jaxate, waaye fee ci kër Sëriñ Abibu nga xamante ne ñaari jànguwaay lañ yoo xamante ne ñëpp ràññee nañ ñi nga xamante ne ñoo fa génnee ñu nekk ay kàngam. Gannaaw bi yem doyluwul ca loola, waaye dem na Thiès ci Al Azhar bu Sëñ Murtala bi nekk foofu, yokk fa àlliwaam. Ba mu fa génnee nag ba suñu jonn Yàlla tey jii, mësta wan gannaaw xam-xam ak gëstu. Ab gëstoom nag mu jëmale ko, gën koo jëmale ci woote Sëñ Tuubaa bi, na lañuy gëstoo ba gën koo mën a leeral.
Ba ñi nga xamante ne ñoo wuy si woote bi xam li sëriñ bi woote lan la. Kon jamono ji ab jàngalekat la ci dëkk bi, waaye di ab gëstukat ci yoon wi ak woote Sëriñ Tuubaa bii nga xamante ne moom la woote ngir yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sëñ boobu lañu war a àndal ci waxtaan wi. Kon tomb bi mu waxtaanee muy jariñ mbindeef yi, solo si mu am ak nan lañ ko mën a jëmmalee, loola danañu ko leeral. Waaye itam xamalaale ñu sëñ bu mag bii nga xamante ne moom ci mbooram lay gëstu, nan la ko jëmmalee, jaaree ko nag ci mboolem gaa yu baax yi nga xamante ne yépp mas nañ fay jaar, kenn ku ne la nga def ca wàllu googa, ngir ñun ñuy diglu buñ fi jógee daa di mën a tàmbali xool ñun naka lañ mën a def ba jariñ mbindeef Yàlla yi. Danañ mën a xam itam lan lañ mën a góobee ci buñ jariñee mbindeef Yàlla yi, lan lañ cey góobee, lan lañ cey jariñoo. Kon sëriñ Abo, ñu ngi lay ñaanal tawfiq, nga jàllale li nga bëgg a jàllale ni nga ko bëgg a jàllalee. Yàlla defal ñi nga xamante ne ñun ñooy way topp yi ñu dégg ko déggin wu gën a rafet, te Yàlla tawfiqal ñu mën a topp la ca gën a rafet, incha Allah. Sëriñ Abo, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ilayka tubtu tawbatan nasuha, waj'al lisaani fi rida fasiha. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakin albirru man amana billahi wal yawmil axir wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa aata almaala ala xubbihi dawi alqurbe wal yataama wal masakina wa ibna sabil wassaa'ilina wa fi riqaab. Mbokk yi, noo ngi jël nuyoo ya gën a kawe ak ziyaar ya gën a kawe ak ndokkeel ya gën a kawe di ko jëme ci ku baax kii ci biir rawdatu bi di Acheikhul Xadim. Acheikhul Xadim, imaamul wara, imaamul wara, jàmmul qira, ni'matul qura, wasiqul ura, naafil kara, mu'talil himam. Huwa ibnu jala, shamsul ula, sharaful mala, azimul wila, saafil wala, kaashiful ghumam. Huwa almujtaba, naafil waba, tayyibu saba, rafiu ruba, aabi riba, xaafidu dimam, jazilu luha, man bissuha qaasahu saha, azimul baha, ahlan nuha, faaqa fil qidam. Noo ngi yeesal sunu aju ci moom li wajhillaahi taala alkarim, di sant Yàlla ci boole gi munu booleeg moom, di ko àddiyaale bayitu Cheikh Muhammadul Faadil wa, gannaaw buñ ko kañee ci bayiti Cheikh Ibrahima Diop Machar yooyu: fa kun fi nicmatin abadan muqiima muaafan murtadan Cheikh al Xadimi. Sëñ Tuubaa moom yi moo jëmmal dëgg-dëgg mawduu bi. Tam bi ñuy waxtaane, Sëñ Tuubaa mooy ki ko jëmmal dëgg-dëgg, ni ko sëñ Amdil Moustapha Mbàkke waxe. Sëñ Tuubaa moo jariñ mbindeef yi dëgg-dëgg, ni ko xaritam ba seere Cheikh Sidiya, te xarit mën naa seere. Ne woon na Sëñ Tuubaa, doomu aadama bu fekkee munta ñàkk sikk, sëñ bi ñaar moo doon sikkam: sax ci jaamu boroomam ak sax ci jariñ mbindeef yi ci subaam ak i ngoonam. Maanaam bu xëyee moom lay yendoo, bu gontee moom lay fanaane. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi Wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Moo ngi jël nuyoo ak i ndokkeel di ko jëme ci xalifaam bi, xalifaam bi Cheikh Mamadul Muntaqa. Moom sax nangu wuta tudde boppam xalifaam. La muy bind di ko signé di ko wax mooy as ngóoram lay wax, xulaamul xadim, xulaamul xadim. Noo ngi sant bu baax daayira Muqaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi. Sëñ Tuubaa lii rek la ñaanoon ci dëkk bi, jataay yu mel nii. Dafa ñaan Yàlla mu def ko muy dëkkub wane aw yoon, dëkk buy gindee, dëkk buy jàngale, dëkk buy jubbanti, dëkk buy jubbanti, dëkk buy déggal nit ki diineem. Wa maskan al irshaadi wa taalimi wa maskan al taswibi wa tafhimi. Moo tax Sëriñ Saalixu mu baax ma radiyallahu taala anhu da daan soññee ci jataay yu mel nii, da daa wax ne dee leen teewee muxaadaraat yi, muy jataay yi. Kon ñi fi teew ñépp noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di nuyoo ko ndokkeel ñiy topp jataay bi ñépp ak fu ñu mën a nekk, di ndokkeel jullit yépp ci weer wi, di ñaan sunu Borom defal nu ci tawfiq te nangul nu ko. Mawdu bi tam mooy tam bi ni ko sëñ Amdi Moustapha waxe, mooy naf'ul xalqi, ahamiyatuhu wa majalatuhu, jariñ mbindeef yi, solo sim am ak fànn yi ñu koy defee, nan la ñuy jariñee mbindeef yi. Bu ñuy xamle jariñ mbindeef yi, jariñ mooy lan? Kenn nit ku ne wala mbooloo, yëngutu buñ def, yëngutu booba di jañal lor nit ñi wala mu leen di xëccal njariñ, xëccal aw yiw, loolu mooy dëgg-dëgg nafa, mooy jariñ mbindeef yi. Lépp, bépp yëngutu buñ yëngutu mu mën a jañal nit ñi lor wala mu xëccal leen njariñ, loolu mooy jariñ mbindeef yi. Bokk na ci solo sim am, amul kenn ko doyloo sa bopp ba soxla woo ko la jariñ mbindeef yi, amut. Loolu doy na sëkk rek misaal. Kenn ku ne xool ba muy ñëw àdduna, nit ku ne bi muy ñëw àdduna, bu ko kenn jariñutoon du baax, bu génnee àdduna itam bu ko kenn jariñut du baax. Kon kenn doyluwut, mel ni mbindeef doyluwut ci ñu di ko jariñ. Jariñ mbindeef yi mooy melow yonent yi sallallahu alayhim salaatu wassalaam, moo doon seeni melo. Lañ jëkk a jariñe mbindeef yi mooy setal seeni xol, setal seeni xol, def ci ñoom gëm Yàlla ak wéetal ko, wan leen nag yoon wu ñuy jaar ba mucc àdduna, mucc àllaaxira. Loolu moo jiitu ci njariñ yi. Moo tax Sayyiduna Isa alayhi salaam ci Alquran gis ngeen mu ne: "Wa ja'alani mubarakan aynama kunt." Sunu Boroom def na ma may ku ñu barkeel fu ma mën a ne. Ñiy leeral Alquran, mufassiruun yi, dañ koy firee ne mooy ja'alani nafaan, nafaan haythuma tawajjahtu. Sunu Boroom def na ma may ab jariñkat ku bari njariñ, fu man dem rek jariñ fa. Moo tax nga gis ci Alquran muy lim njariñ yu bari ya mu daa jariñ mbindeef yi, mooy Sayyidina Isa: "Wa ubri'u lakmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi idnillah." Fu mu fekk ku munta wax wala ku silmaxa, mu faj ko. Fu mu fekk ko yor tawat ju raglu, ju tiitlu, mu faj ko. Fu mu fekk sax ku faatu ci ndigalul Yàlla akub sañ-sañam, mu man koo dekkal ba kooka dundaat di jariñ boppam, di jariñ mbindeef yi. Sayyiduna Isa alayhi salaam. Kon loolu melaw yonente yi la woon. Sunu Boroom digle ci ay aaya yu bari ci Alquran, nit ki di génn alalam di ko jariñe mbindeef yi. Infaq fi sabilillah, buñ ko waxee mooy jariñ ci mbindeef yi rek, ndax sunu Boroom moom ku doylu la, soxlaalul kenn dara. Moo tax muy digle ñu nit ki génne alalam di ko joxe, di digle yërëmante, di digle dimbalante, yooyu yépp mi ngi ci Alquran, di digle defar diggante nit ñi, wa aslihu daata baynikum, ak yudul yooyu yoo xam ne lépp day delluwaat di jariñ nit ñi. Kon lépp loo xam ne njariñul mbindeef yaa nga ca, sunu Boroom ma ngi koy soññe ci Alquran, di ca soññi mbindeef yépp.
Moo tax aaya boobu mu tàmbalee di laysal birru. Sunu boroom dafa ne na ngeen xam ne ak mbaax, topp Yàlla, jaamu Yàlla, nekkul rek, yemul rek ci jublu xiblay kabar, jublu penkuy kabar, loolu rek du mbaax. Mu ne waaye mbaax la ca jiitu mooy ngëm. Gëm moom boo amu dara amagut. Gëm Yàlla, gëm yi ñu war a gëm yépp. Ba noppee nag, wa aatal maala ala xubbihi, yëkkati alalam di ci jariñ nit ñi, loo xam ne moom soxla na ko, te ña ca gën a yey muy ña gën a jege, néew ji doole yi, ñi seen loxo jotul seen gannaaw, doxandeem yi ak képp kuy laaj, képp ko soxla di laaj rek ngir jariñoo, nga jariñ ko. Loolu la jiital soog ne wa aqaama salaa. Kon foofu danga fi xam jariñ mbindeef yi ni mu toll. Sunu boroom ne ci Alquran: saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina algaytha walaafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Jëkkante leen, yéen nit ñi, jëkkante leen, gaaw leen wuti seen njëggaluk boroom, wuti aljanna. Aljanna ja nga xam ne dañ koo waajal ngir ñi ragal Yàlla, ña nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ci jëriñ bindeef yi jamono ju neex ak jamono ju naqari, ñi nga xam ne buñ meree danañ ko nëbb, danañ muñ nëbb ko ba duñ lor kenn, ñi nga xam ne lu leen nit def ñu jéggal ko. Kon yooyu yépp boo ca delloo da ngay gis ne génnut jariñ bindeef yi. Kon loolu mooy yoonu wut njëggalu Yàlla, mooy yoonu aljanna, te mooy jariñ mbindeef yi. Sunu boroom dafa soññee ci jariñ mbindeef yi ba àgg ci ne lépp loo yëkkati joxe ko ngir mbindeef jariñoo ko, danaa la ko wuutalal, doo ko ñàkk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Kon loolu lépp moo tax benn wekket ñu Ata Suleymaan ne: yaa man tasaddaqa maalullahi tabduluhu fi awjuhil xayri maa lil maali nuqsaanu. Yow mi nga xam ne alal ji nga yëkkati di ko joxe, na nga xam ne moomoo ko. Wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Alal ji Yàllaa ko moom, te na nga xam ne alal ji yëkkati ko jariñ ci mbindeef yi du ko wàññi, du ko wàññi, ndax sunu borom loo joxe. Moo tax mu ne: kam daafa Allahu maalan jaada saaxibuhu inna saxaa bi xukmillahi ridwaan. Mu ne Yàlla boo yëkkatee joxe jariñ mbindeef yi, da lay fulal loola, da lay fulal loola, delloo la ko. Moo tax alal joxe jariñ mbindeef yi du tax a ñàkk. Jariñ mbindeef yi, yonent bi soññee na ca, bokk na ci nga xam solo sim am. Yonent bi soññee na ca, daana tere sax dara loo xam da koy tere, dem ba ci kanam mu déglewaat ko ngir loola day nekk lu mën a jariñ mbindeef yi. Sayyiduna Jaabir dafa wax ne dama amoon nijaay joo xam ne dadaa mocc, dadaa mocc ku jiit fet, da ko daa mocc. Am jamono nag yonent bi tere mocc. Nee na moom mu ñëw ci yonent bi ne ko: yow kat tere nga mocc, waaye man ku jiit fet, ku jiit fet dama la daa mocc. Yonent bi ne ko: man istataa minkum an yanfaa axaahu falyafal. Loo mën a jariñe sa mbokk te mooy mbindeef rek, jariñ ko ci. Nga xam ne loolu tere woon na ko, waaye gis na njariñul mbindeef la yi la, njariñul mbindeef yi la tax na mu déglewaat ko. Sëñ Tuubaa wax na ne yëkkati sa alal joxe ko ak noo ko mën a joxe, moo xam sarxe la, moo xam àddiya la, moo xam lu mën a doon, mbindeef jariñoo ko. Nee na yooyu yu baax yépp dajana ci. Lépp looy wut ci lu baax, yëkkati sa alal jariñ ca mbindeef yi, boole na yooyu. Amma tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi ka kulli ma yakunu nafa al muslimin. Ak lépp loo xam ne da nga koy def rek muy jariñ jullit ñi, na nga xam ne loolu loo bëgg ci yu maga ca. Sëñ Tuubaa dem ba àgg ci ne bis pénc buñ jëlee siraat gàll ci kaw sawara, gàll ko ca siraat di lu raglu, mbindeef yépp di jànkonteeki tiis ak i njàqare. Nee na dañuy yebal kuy woote ci kaw naan: ana ñi daa jariñ jullit ñi, ana ñi leen daa liggéeyal? Ñoom ñépp ñu wuyu, ñu jox leen digal ñu gaaw ñoom dugg aljanna, ñu gaaw dugg aljanna. Bi an yuqaala lahu mumdul janna, Bi gayri mihnatin wa gayri fitna. Yéen dem leen aljanna, coono yeeg fitna yi yéen du ngeen ci jaar. Ndax lan? Ñoom dañu daa jariñ mbindeef yi. Moo tax mu ne faxdimhumu turran li wajhillaahi faqat bila mannin wala ishtibaahi. Kon solo si jariñ mbindeef yi am, loolu doy na ci ñu leeral ko. Ñu ñëw nag ci fànn gi, lan ci yan anam lañuy jariñe mbindeef yi. Jariñ mbindeef yi, bu ci xeeb dara, lu mu néew néew, loo mën a def mbindeef jariñoo ko, bu ko xeeb. Donte jataay bii nga toog sax, nga seet ku am, nga séen ku amul fu mu toog, nga ñëw topp ne ko toogal, njariñ loolu jërul xeeb. Waaye nag na fekk mu bañ a ànd ak lor. Jariñ mbindeef yi, booy jariñ sa mbokk, na fekk bu mu ànd ak lor sa maneen mbokk. Ci misaal, dañ koy gis ci sàppe yi, sàppe yi ñu jullee. Danga gis ku seen waayam amul fu mu toog, mu fette su ko mu ñëw, te fi mu ko bëgg a xajal mu toog fa, ki dend ak moom bu fa toogee moom duutu yaatooti. Kon mi ngi jariñ kee, waaye mi ngi lor kii. Kon njariñ dëgg dëgg la am njariñ mooy di jariñ ngir Yàlla, te bu ca lor jógee di lor kaneen. Loolu itam njariñ mbindeef yi la bokk. Abu Daawud dafa nettali ne am na koo xam ne la ko Yàlla jéggale dugal ko aljanna mooy dafa jaaroon ci garab, gis fa car boo xam ne dafa ami dég, te car ba suufe, ku fa romb mën na laa jam, wala car bu daanu, ku fa romb dégg ko mu jam la, mu tàgg car ba wala mu toppale ko. Loolu sunu boroom sant ko ci ba dugal ko ci aljanna. Loolu la may tekki mooy njariñ dara jaru cay xeeb. Ba ci ndundat yi, xayawaanaat yi, xattali leen, jariñ leen sax jarul xeeb. Sëñ Tuubaa nee na: waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Sunu boroom moo bind lépp, mbindeef yi kenn doonu ci dara ko dul Yàlla, Yàlla dong leen bind. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mbindeef yooyu nag na nga sàmm ci ñoom àq Yàlla mi leen bind. Ndax ndundat yooyu fi ne, ñoom dañuy jariñante ci seen biir, dañuy jariñante ci seen biir ñoom. Gis ngeen xorondoom wa ci jamonoy Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam. Sayyiduna Suleymaan dafa nekkoon ku bari doole, nguur gu màgga màgg la ko sunu borom defaloon Sayyiduna Suleymaan. Benn bis nag muy génn ànd ak soldaar ak dooleem ju réy jooju, nara romb nag xuru xorondoom, seen xur fi ñu nekk. Xatta ida ataw ala waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha namlu duxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yashcuruun. Xorondom wa génn leen: yéen xorondom bi, gaaw leen dugg, gaaw leen dugg seeni kër balaa Suleymaan a agsi soldaaram yi kenn xamul nu ñu toll, moxoña leen te duñ ko yëg. Gis nga ni ñuy jéem a jariñante ñoom ci seen biir. Kon mbindeef yi, buñ ko waxee ni ma ko waxee, li yi amul xel, ñi nga xam ne duñ nit sax, jaruñu ca génne. Koo ca mën a jariñ, jariñ ko. Yonente bi ne woon na am na bi soxna soo xam ne soxna su daan jaay boppam la, def lu naqar Yàlla, ci banu Israël la bokkoon. Waaye la ko Yàlla jéggale, benn bis dafa gis benn këlb, benn dawkat mar bay génn làmmiñu, nga xam ne bu naanut mën naa dee. Nee na mu summi dàllam, dallu jigéen, bu doon léegi mën nga ne koket, mën naa def ndox, summi ko duy ci ndox, ñëw jox xaj bi mu naan ba màndi sowe. Loolu sowe ko, sunu borom jéggal ko ca loola ak la mu fa mu jaar fépp ba dugal ko aljanna. Waaye lor leen itam, lor leen, ba mu ko waxee saxaaba yi ne ko ndund bàyyi may sax, bàyyi may sax ab yoola ngi ci. Yonent bi ne leen lépp lu am res wuy tooy ab yoola nga ca, boo ko xettilee mbaa nga jariñ ko, mën nga ca amee njéggalug Yàlla. Naka noonu lor ko, bàyyi ma li muy ñàkk, li muy nuru lu suufe, lor ko mën naa andi lor. Ba tey yonent bi nee na, Abdullah ibn Umar moo ko nettali, soxna soo xam ne moom it dafa tëjoon am muus, tëj ko ci biir, bàyyiwu ko mu ma joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, te bàyyiwu ko mu lekki, bàyyiwu ko mu wuti lum naan, ba muus ma dee, sunu borom mbugal ko ca loola ba dugal ko sawara. Kon loolu itam danañ ci mën a xamee. Gis nga ci suñ jamono jii rek, Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, démb rek lañ ko doon fàttaliku, ci biir këram dafa wutoon ay ngàmb di wut def ci def ndox ak pepp.
Wut kuy saytu ngir njanaaw yi rek, njanaaw yi rek la ko defal. Wut koo xam ne mooy taxawu ca loola. Am na bis boo xam ne dafa toog, ay pitax ñëw ba ci wetam, wàcc, wàcc lu yéeme. Am ku ne ko dafa mel ne dañoo xam ne da nga leen a yërëm. Mu ne bu ñu xamoon li ma leen ëmbal ci yërmande day danañ ma gën a jege sax. Kon am na bis boo xam ne dafa sëñ Mor May moo ma ko nettali. Nee na dafa gis benn donga yor mel na pitax romb ko, mu tàng jër, jóg ci naaju tàng bi, soluti dal. Ne ko foo ko jële? Mu ne ko barab sang. Mu ne ko nañ dem nga wax ma fi nga ko jële. Mu ànd ak moom ba ca barab ba, mu ne ko tegal, mu teg, mu digle nañ ko wutal pepp, wutal ko ndox moom pitax ma. Nee na ba mu delsi, sëñ Mor nee na ma ne ko Mbàkke, bari nga yërmande lool di. Nee na mu ne ma dama bëgg ku ma yërëm. Loolu mooy Yonent bi waxoon ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi leen féete suuf, Yàlla mi leen féete kaw yërëm leen. Kon jariñ bindeef yi, donte bàyyi mi la, mën naa maye yërmande Yàlla. Abul Fath Busti nee na ahsin ida kaana imkaanun wa maqdiratun falan yaduuma ala al insaani imkaanu. Boo dee dund am doole, loo mën a def ci lu baax jariñ ci mbindeef yi rek def ko, ndax kàttan du sax, diggante bu gàtt du ko mën. Kon profitool ci loolu. Am na bis ku ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi, ànd ak pëstéef bu kawe, ne ko dama bëgg nga wax ma def lu baax, nga tegtal ma ci lenn ma dëkke ko def lu baax. Ànd ak pëstéef bu kay ni ma ko waxee. Yonante bi ne ko lu baax bu ca xeeb dara, lépp loo xam ne luy jëriñ bindeef la, dara bu ko ca xeeb. Donte ko solu dàllam la, waroo dàll wa dagg, nga al jël ak buum jox ko mu takkaat ko, bu ko xeeb, loolu jërul xeeb. Ne ko ku ni ma waxoon léegi, aw yoon nga daje fa ak nit yaatal ko, bu ko xeeb. Dajeeg nit ne ko asalaamaaleykum, bu ko xeeb, bu ko xeeb. Nit ku wéet nga ñëw wéttali ko, bu ko xeeb. Kon jariñ bindeef yi daal dara jaru caa xeeb. Sunu borom nee na ci alquran, lépp loo def ci yiw, ci lu baax, lu mu néew néew, da nga teg sa bët ca pay ga. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara. Gis nga mu wax ne ñiy yëkkati seen alal di ca jariñe, lu mu néew néew, lu mu bari bari, danañ leen ko fay nam gën a rafete. Wala yunfiquuna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'uuna waadiyan illa kutiba lahum liyajzihum allahu ahsana ma kaanu ya'maluun. Kon def lu baax, rawatina luy jëriñ bindeef yi, man nañoo def loo xam ne gis loo xam ne day xeebu lool ci sunuy bët ak ci sunuy xol, te buñ ko defoon rek sunu tax ak àdduna ak àllaaxira mën na caa juddoo. Kon jariñe dara mënu caa xeeb. Kon nañu fas yéene nun ñépp di baril suñ kem kàttan lu ñuy jariñe mbindeef yi. Mën nañ cee jële ab yool, mën nañ cee jële cofeelug Yàlla. Jëriñ mbindeef yi day maye cofeelug Yàlla. Anas Ibnu Malik nee na ko taqowoon ak yonent bi ci biir këram radiyallahu anhu, nee na yonent bi nee na alxalqu kulluhum ayaalullah wa ahabu xalqihi ilayhi anfaauhum li ayaalihi. Nee na mbindeef yi yépp njabootug Yàlla lañu, ñoom ñépp. Ka gënal Yàlla ci ñoom nag, ka ca Yàlla gën a sopp mooy ka ëppal njariñ mbindeefam yooyu, ka leen ëppal njariñ. Yàlla moo jaboote mbindeef yépp ndax moo leen sàkk di leen wërsëgal, ni mu ko waxee ci alquran, moo leen sàkk leen wërsëgal. Wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyul hamid. Yàlla kon ñépp ci dañoo aajowoo jëm ci moom. Kon lépp loo defal mbindeef Yàlla nga ko defal, te def ko ngir Yàlla. Loo jëriñ mbindeef rek ca Yàlla lay dellu. Moo tax Abu Hurayra nettali na yonent bi nee na bis penc sunu boroom dana téye ci loxol kenn ci doomu aadama yi, ne ko diw tawat naata seet si woo ma. Mu ne ko nu ma lay seetee te yow ngay boroom mbindeef yi ak ni nga toll maanaam. Mu ne ko xamoon nga ne diw sama jaam tawatoon na te seeti woo ko, xanaa xamoo ne boo ko seeti woon man nga fay fekk, man nga fay fekk. Nee na dana wax kaneen ne ko diw xiifoon naa te joxoo ma ma lekk. Mu ne ko nu ma lay joxe lekk te yow nga moom lépp soxla woo dara. Mu ne ko xamoon nga ne sama jaam diw xiifoon na te yoo amoon nga loo ko mën a jox te joxoo ko.
Xanaa xamoo ne boo ko yotoon mu lekk man nga fay fekk. Kon loolu li muy tegtal mooy lépp loo def ci mbindeefi ci njariñ, ci sunu Borom lay dellu tabaraka wa taala. Imaamu Shafii nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne aajoy nit ñi dañuy fajoo ci moom, ci ay loxoom. Wa afdalu nnaasi ma bayna al wara rajulun tuqda ala yadihi linnaasi xaajaatu. Nee na li fekk yaa ngi dund, loo man ci lu baax dee ko def, bul téye sa loxo mukk. Li fekk yaa ngi dund rek, loo man ci lu baax da nga ko def, ndax yiw yiwu kenn xamul ma nga ca. Laa tamna'anna yadal ma'rufi an ahadin ma dumtu muqtadiran fa saadu taaraatu. Nee na am na ñoo xam ne dem nañu ba faatu na ci seeni bàmmeel, waaye dañoo mel ne ñu ngi dund, ñu ngi, ndax seen jëf yu baax yañ fay bàyyi muy jariñ bindeef yi yépp a ngi fi, nit ñi di ko jariñoo ba tey. Mu ne waaye am na ñoo xam ne ñu ngi dund, waaye dañoo mel ne ñu faatu ndax seenu ñàkk njariñ. Am na ñoo xam ne doo am yitte mukk ba sa xel daj daj leen. Nee na kooku mook ña faatu ñooyam. Qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatu. Moo tax am na boroom xam-xam bu ne sunu boroom dafa ginnaaw moom xeebut Yàlla, xeebut guuxum ndox boo may ab jaamam, xeebut dammitu mburu sax woo ko may. Mu ne naka nag ki nga xam ne moom fu mu toll mi ngi ci luy jëriñ bindeef yi ak lépp loo xam ne dana leen seen lor la mu cay jéem di leen ko fegal. Kon jariñ bindeef ni yemul rek ci wàllu matériel. Lépp loo mën a jariñe bindeef yi ci maanaa, mën nga leen caa jariñ. Lu mel ne xam-xam, lu mel ne jataay yi, jataay xam-xam yi dara ëpp ko solo ci jariñ bindeef yi, ndax li fi nit mën a jariñoo. Laabiire ci jariñ bindeef yi la bokk. Nit ki ñëw diisoog yow, nga teg ko ci yoon wa nga jàpp ne moo koy jariñ, loolu jërul xeeb, ci jariñ bindeef yi la bokk. Ak lu mel noonu, lépp loo man daal, loo xam ne mën nga caa jariñ sa mbokk, jariñ ko ca. Boo ko defee, yaa ngi ci biir ñi Yàlla sopp, yaa ngi ci biir ñu Yàlla sopp. Te cofeelug Yàlla nag, ab jaam bu ko xasee am, lan lay soxlaati? Cofeelu Yàlla, ana lan moo ko féete kaw? Manzilatun ma ba'daha manzila. Kon mooy daraja ji ka gën a kawe. Te sunu Boroom nee na bu soppee ab jaam, bu demee bëgg ab jaamam, day woo Jibril ma ko gën a jege, Sayyiduna Jibril alayhi salaam, ne ko: "Diw, sopp naa ko, sopp ko." Jibril dal di koy sopp fasaasa, dal di yéene ci kaw asamaan, waa kaw ñépp ne leen: "Yéen waa kaw, sunu Boroom sopp na diw, sopp leen ko." Waa kaw gépp sopp ko fasaasa. Mu wàccel ko xabul ci kaw suuf nag ak nangu. Mbindeef yi yépp nangul ko, sopp ko. Lépp tegu ci kaw cofeelug Yàlla googee nga xam ne bokk na ca la koy maye jariñ mbindeef yi, jariñ mbindeef yi. Yonente bi ne woon na sunu Boroom du dugal mukk ab soppeem sawara. Kon jariñ mbindeef yi dana musla ci sawara. Boo jariñee mbindeef yi, Yàlla sopp la, waa kaw sopp la, waa suuf nangul la. Kon day mel ne ñii wut àdduna sax, ñii wut àdduna, la gënoon a gaaw ci ñoom mooy ñuy jariñ mbindeef yi lañu man. Buñ ko defee rek, sunu Boroom wàccel leen xabul ci kaw suuf, mbindeef yépp ànd ak ñoom ca lanu bëgg. Moo tax am na ci ñoom buuri àdduna yu jëkk ya, buur ba Jolof, Sëñ Tuubaa dénkoon ko ne ko: "Na ngay dimbali néew ji doole yi ak koo mën a dimbali, te nga moytu tooñ, moytu jàng." Kon loolu ñaar yooyu boo ko gisee mooy, boo ko déggee mooy la ma waxoon ci njëlbéen gi, mooy ñaari anam yi ñuy jariñe mbindeef: xëccal ko yiw ak jañal ko lor. Nit ki boo ko yërëmee, dimbali ko, xëccal nga ko njariñ. Boo ko tooñut, jengoo ci kawam, fegal nga ko lor. Kon loolu moo gën a gaaw ci. Moo tax am na ci boroom xam-xam yi ku mas a wax ne: "Yéemu naa ci nit ñi, ni ñuy jënd jaam ñi te mënuñoo jënd gor yi. Ñi ngi jënd jaam ñi te jéemuñoo jënd gor yi." Ñu ne ko: "Gor ñi, gor yi nan lañ leen di jënde? Nu ñuy jënde gor yi?" Mun leen: "Teraanga. As gor boo ko jariñee, teral ko, yaa ko moom." Moo tax Abul Fatxil Bustiine: "Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu fa taalama stabaada al insaana insaanu." Nit ñi dee leen defal teraanga rek, boo leen defalee teraanga rek moom leen. Loolu day mel ne moom la sëñ Bay Jaxate leeral ca xasida gam doon tagge sëñ Moodu Moustapha, naan ko: "Yaa yiw te yaa mën a yeewu as gor ba dootu fi jóg. Teraanga nga yeewe as gor, teraanga ngay yeewe as gor Binti pantangama, parce que loolu mooy asgor boo ko jariñee rek moom ko. Moo tax waykat boobu loolu mu wax di lu am solo. Saxaaba yi ci seenu ñaw ak seenu xér ci lu baax tax na dañ daa laaj yonante bi lu bari, jën jëf moo gën ci jëf yi, jën jëf moo ci gën. Yonante bi leen wan yoon. Am na ci boo xam ne dana leen jëf yi gën ci jëf yi mooy tàbbal mbégte ci xolub jullit, mbégte fexe mu bégloo ko rek ci dara loo xam ne nga wax ko ko mbaa nga defal ko ko dana ca bég. Nee na loolu benn jëf, jenn jëf ëpp ko gënalul Yàlla jëf jooju. Saxaaba yi moo tax dañ daan jëkkante ci di bégalante. Gis nga ñetti saxaaba yooyu gannaawaloo ga, maanaam yeexamtalu woon ba demuñu woon ci xareb Tabuk, ba sunu boroom joxe ndigal nañ leen won gannaaw ñoom ñëpp, bu kenn jëflanteete ak ñoom. Wa ala thalathati alladina xullifu, ñett ñooñu ñu ay fan yu bari lu mat 50 fan ñu ne ko ci loolu, kenn du leen tudd, kenn du leen taas, kuñ nuyu duñ leen du leen fay, kenn du leen nuyu, ba ci seen soxnay bopp yonent bi wole na leen beru leen leen. Ñu ne ca loolu ay fan, waaye bis bi sunu boroom wàcce aaye ji wane ne jéggal na leen. Am na koo xam ne dafa waru fasam, fekk Kaabu moom ca la bokkoon, ma nga ca cëkk, dafa mujj bedd ko dem ca nit ñi fa sore fa sore sori wéet fa, ndax kenn faaleetu ko. Kooko waru fasam ba ak ba jege ko, ba mu ko jegee sax mënu koo muñ, te dafa xaacu aw turam, xaacu ca kaw, yaa Kaabu abshir, bégal, sunu borom wàcc na aaya ji lay jégal. Noonu lañ daa xiri ci di dugal mbégte ci xolub jullit, te mooy jariñ ko ci loolu. Ñooñu ñett ñooñu la ñuy tënk seeni tur ci Makka. Makka la ñu tënk seeni tur: Muraaratu bnu Rabia, Kaab bnu Malik ak Hilaal bnu Umayya. Kon li ma bëgg a wax rek mooy saxaaba yi dañ daan jëkkante ci loolu. Léegi nag dafa mel ne warees na leen a roy ci lu mel noonu. Xabaaru mbégte ngay fexe ba jot ci, mu wóor la ne dana bégloo sa mbokk, nga dem bégal ko ca ngir jariñ ko. Yor sunu borom nee na amul lu ko ëpp tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na itam jullit ñi ni ñu war a mel ci bëggante ak yërëmante ak ñeewante mooy dañuy mel na jenn jëmm rek, jenn jëmm, benn jëmm ju ne cër bu cay metti rek jëmm jépp a ko yëgandoo, du am jàmm. Sa benn bëñ rek bu doon metti say bët mën naa bañ a nelaw. Nee na noonu la jullit yi war a mel ci bëggante ak jariñante. Kon lu bari nga ne la jariñ mbindeef yi, dox ci aajoy mbindeef yi ba muy faju ngir jariñe leen ko te di ko def ngir Yàlla, lu am njariñ la. Képp yonente bi ne woon na képp koo xam ne dox nga ci sa aajoy mbokk sa kem kattan ba mu faju, sunu boroom dana la dëgëral bis ba nga xam ne ndëgg yépp dañuy tarxiis wala ndëgg yu bari. Day mel na day misaal, sunu boroom dana la musal ci siraat. Siraat, siraat ci sunu kanam lu nekk, ci sunu kanam lu nekk. Waxtu wu ne booy taaya yaa ngi dëggal na siraat dana ñëw. Wa anna siraata xaq. Siraat dañ koy misaal ne dafa sewe na kawar, ñawe na jeesi, te tooyaaba yi dong lañ koy jéggee, te kenn du ko njuy. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xattaman maqdiya. Siraat nag jéem a dox ci sa aajoy mbokkum jullit di ko jariñ, sunu yonante bi nee na dana ca musle. Ne woon na képp ku wuññil ab jullit njàqare, sunu borom dana ko wuññil njàqare ca njàqare àllaaxira yooyu nga xam ne kenn xamul. Sunu borom ma ngi koy melal, ma ngay melal njàqare yooyu am bis penc. Inna zalzalata saati shay'un azim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat. Nee na bis bu tar la, bis bu màgg la. Da nga gis jigéen juy nàmpal doomam bu mu jàgg mu jékki-jékki sànni ko. Xoolal jigéen ni muy amee yërmande ci doom, bu ko mënee jékki-jékki jël sànni ngir tàllatu ko, loolu kenn xamul loolu nu mel. Sunu boroom nag waaye dimbali sa mbokkum jullit jariñ ko dana musle ci tiiti bis penc yooyu. Kon bis penc li muy metti metti, sunu boroom su yonente bi mi ngi ñuy xabaar yoon wu gaaw wuñ mën a jaar bu mucc ca, te mooy jariñ nit. Te jariñ nit lu yomb na. Waxtu wu ne yaa ngi jonjog ñoom, waxtu wu ne yaa ngi jonjog koo xam ne am na loo ko mën a jariñe, jariñ ko ca te bu ko xeeb, ni ma ko waxee léegi, te lépp loo cay def, def ko ngir jëmmi Yàlla. Seydina Ali Dafa firi woon lay sunu boroom wax ne qu anfusakum wa ahlikum naara. Mu ne la muy firi mooy na ngeen xamal seen bopp, xamal seeni ñoñ lu baax. Lu baax mooy jariñ leen ñu mën a def lu baax bañ bam musal leen, jariñ leen ëllëg. Sunu boroom dem na ba xeeti topp Yàlla yi, jaamu Yàlla yi, am na ci yoo xam ne sax dafa jël jariñ mbindeef yi ñu féete kaw, ñu féete kaw ëpp tuyaaba yenn jaamu Yàlla yi. Anas nee na dañoo mas a ànd ak yonent bi ci benn tukki. Ñu wàcc nag, wàcc foo xam ne bis booba tàngoor wa kenn mënu ko misaal, bis bu mbóoya, tàngooru metti lool. Nee na ki gën a mën a mucc ci tàngoor wi ci noonu mooy ki jël mbubbam muur ko ci boppam. Dangay gis koo xam ne loxoom lay jël di ko tiimale boppam ngir fegal ko jant bi. Nee na bis bi nag am na ci ñun ñoo xam ne dañoo woor, ci koor lañ nekk, am ñoo xam ne wóoruñ. Ña nga xam ne wóoruñ ñoo ëpp kàttan, ñoo dem ñoom di wuti ay bant ak yu mel noonu lu mën a keral nit ñi, ñëw di ko defar ba mbaar ko ngir nit ñi mën caa kerlu. Ñoom ñooy wuti lu fas yee gëléem yi mën a lekk, indil leen. Nee na ñoom maanaam liñ soxla lépp ñooñu wóorut ñoo ko doon defi. Ñi woor moom teluñ dara ndax tàngoor wee koor gu metti gi. Nee na yonent bi lam ca teg mooy dhahaba al muftiruuna bil ajri al yawma. Tey day ñi wóorut yóbbu nañ yool bi ngir lan? Jariñ nga ñi doon jariñ ña nga xam ne ñoo na ca koor ga. Loolu nag mel waxut ne Ramadan la woon, waxul ne Ramadan la woon. Ibnu Abbas moom lañ tudde woon xibrul umma, foo réew xeet wi, sayyiduna Abdullahi Ibnu Abbas. Dafa am bis muy li'tikaaf ci jàkkay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Muy li'tikaaf, toog na ci ay jaamu Yàlla am ba ci yàgg am mbokkum jullit mu ñëw ci wetam toog. Nam ko gisa daal xam na ne kii ñàkkut lu ko jaaxal. Ibnu Abbas ne ko danga mel ne danga triste, lu mu doon? Mu ne ko dafa yoreel diw, diw daa am lu ma ko yoreel te óoma lu ma ko faye, te mel na ne dig ba taxaw na, loolu jaaxal ko lool. Nee na Ibnu Abbas ne ko bu la soobee day mën na maa ànd ak yow jéem a dem wax ak kooka ci sa mbir ba xam danaa ca mën daram déet. Nee na mu ne ko bu la soobee. Ibnu Abbas dagg li'tikaaf wa, soli dàllam ànd ak moom. Nee na waa ji ne ko dangaa fàtte li nga nekkoon xanaa, mooy li'tikaaf gi? Nee na mu ne ko fàttewuma ko de, waaye dama dégg ci boroom rawdatu bii di yonent bi, dama dégg mu ne képp ko dox ci aajoy mbokkum jullitam mel na ne ko li'tikaaf 10 at ci sama jàkka ji, muy jàkkaam ja nga xam ne jaamu fa Yàlla moo féete ko jaamu Yàlla ci faneen yeneen barab bu mu mën a doon. Ne ko ku def loolu itam sore nga sawara lu toll ne ñetti manding. Manding mooy sa digg ak sawara sore na lool képp ko dox ci sa aajo jullit. Ibnu Abbas da doon li'tikaaf ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàkka ja nga xam ne boo li'tikaafoon ci jàkka ju mën a doon, bu dee foofa 1000 yoon la ñuy ful yool ba, la ñuy ful yool ba. Waaye ànd ak loolu lépp mu gënal jóg ànd ak mbokkum jullit mi jariñ ko ca aajoom ji, mu jaral ko dagg li'tikaaf te moom la ñu tudde woon xibrul umma, fóoréew xeet wi, sayyiduna Abdullah Ibn Abbas radiyallahu taala anhu. Am na bi saxaaba yi toog ci yonente bi di tagg kenn ci ñoom, naan moom day ku ni baaxee mësuñu koo gis. Bu ñu ànd ak moom ci tukki daal, fépp fu ñu wàcc julli rek la fay nekk ak jàng alquran, julli ak jàng alquran rek lay def. Yonente bi ne woon, yonente bi ne leen bagaasam yi mu yor kan moo ko koy wattul? Ndax kuy jullee ko jàng teloo ko, ku ko koy wattul ba kenn du ko sàcc? Ñu ne ko xanaa ñun. Mu ne gëléemam gi muy war wala fas wi kan moo koy jox lum lekk ginnaaw moom telu ko? Ñu ne ko xanaa ñun. Mu ne leen kullukum xayrun la, ku ne ci yéen moo ko gën. Kon jariñ bindeef yi am na jaamu Yàlla yoo xam ne sax jariñ bindeef yi moo ko féete kaw. Ñàkk a jariñ bindeef yi mën naa xañ nit ki xéwal. Nit ki am lum jariñe mbindeef yi te jariñu leen, loolu mën na koo xañ xéewal. Sunu boroom nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, am na gaañoo xam ne sunu boroom la mu leen defal ci xéewal dara waralu ko lu dul ñu cay jariñ mbindeef yi. Buñ leen ca noppee jariñ rek tàggoog loola.
Te loolu misaal mi leer na ci Alquran. Amoon na benn dëkk bu nekk ci Yaman, góor gu baax nekkoon fa, amoon benn tool, tool bu yaatoo yaatu bu meññ lool. Waaye ci mbaaxam ak sàkku toyaa ba dafa xaaj tool bi, lenn li mu may ko fuqaraa yi, ñii loxo seen loxo jotul seen gannaaw, lenn li ci des mu téye ko. Nga xam ne ñoom loolu seenu tool la, luñ bëgg faj bu ñëwee faj ko ci. Ba mu faatu nag bàyyi ñetti doom. Doom ya nag ba ñëwee xañ fuqaraa yooyu, ñooñu mu joxoon, mu mayoon ca tool ba, ñu xañ leen loola ngir seenu bëgg alal, ñoom téye tool bi lépp, joxuñ leen ca dara. Ba bis sax ñu dëppoo ne dañuy fexe buñ xëyee suba teel bala boroom tool bee ñëw, muy fuqaraa yooyu, danañ watt meññet mépp dem jaayi ko. Ñu diggante loolu ne bu subaa danañ xëy def noonu. Waaye ca guddi ga rek sunu borom, loolu ñu fas rek, ñàkk jariñ, ñàkk njariñ googu ñu fas rek, ca guddi ga sunu borom yebal mbiram, mu def tool bu mel ne dóom. Dañoo xëy rek fekk mu ñuul kukk, dara nekkatu fa. Kon ñàkk a jariñ bindéef yi, xañ leen li nga leen mën a jariñ, dana xañe. Mooy li Alquran di wax: inna balawnaahum kama balawna asxaabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbixina wala yastasnuun, fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimuun, fa asbaxat kassarim, fatanaadaw musbixiin an ughdu ala xarsikum in kuntum saarimin, fantalaqu wa hum yataxaafatuun an laa yadxulannaha al yawma alaykum miskin wa gadaw ala xardin qaadirin, falamma ra'awha qaalu inna la daalluuna bal nahnu mahrumun. La leen yóbbee loolu lépp mooy fas yéene gi ñu façon yéene xañ fuqaraa yooyu loolu leen seen baay boobu joxoon. Sunu boroom, yonent bi, sunu boroom dafa wàcc aaya jooju di ci jox misaal, di ci jox misaal saxaaba yi. Da leen ci jox misaal ne leen: inna balawnaahum kama balawna asxaabal janna. Ndax saxaa ñoom, ndax yéefar yi la doon jox misaal ne leen da leen joxoon alal, nattu leen na mu nattoo woon waa ñooñu boroom tool yooyee, ndax da leen a jox alal ngir ñu dimbale yonent bi gëm ko. Defuñ ko nag, mu nattoo leen bekkoor ba amatuñ dara. Kon fam jaaranoon ak ñee rek la jaar ak ñii. Loolu lépp liñ ciy dégge mooy xañe njariñ dana xañe xéewal, xañe njariñ dana xañe xéewal. Yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam, imaam booba, jamono booba, imaam daa nekkoon koo xam ne moo war a ëpp njariñ, ndax li ñuy nit ñi war a jariñoo lépp ci moom lañ koy indi, asaka yi moom lañ koy jox, nangam nangam yépp. Mu ne imaam ju tëj buntam nag ba boroom aajo yi mënuñ koo gis ba mu jariñ leen, mu ne imaam joojee sunu borom dana ko tëjal bunti kaw yi, buntu asamaan yi, ba moom it ay aajoom dara du ca faju. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko. Kon daal nit saa bu gisee mbokkam mu loru, lépp luñ ko mën a jariñee ci jañal ko lor ja te Yàlla rek a tax, wala xëccul ko njariñ la ca Yàlla rek a tax, na ko def, bu mu ca xeeb dara. Jariñ bindeef yi ni mu amee solo, yaa ngi koy xam ci nit ki bu romboon nit mu loru, xiif ba bu lekkul faatu, wala mu mar ba bu naanul faatu, bu ko rombee jàll te am lum ko mën a jox mu lekk ba sowe, wala am lum ko mën a jox mu naan, bu ko faatoo, maanaa àq ja lépp ci kawam lañ koy gàll, daa mel ne moo ko rey. Loolu kon seetaan, kon foofa rek danga ci xamee jariñ bindeef yi ni mu amee solo ak ñàkk leen a jariñ ni mu ñàkkee solo. Yonente bi nee na sunu boroom am na màngasiini yiw, màngasiini yiw ak màngasiini ay. Waaye caabi ya, caabi yiw ya ak caabi ay yépp da ko teg ci loxol jaam ñi, loxol jaam ñi. Mu na nga fexe nag, mu ne yow nag boo bëggee texe, na nga fexe ba bokk ci ñim teg ci seen loxo màngasi caabi yiw yi. Waxtu wu ne ngay jariñ nit ñi, waaye bañ a bokk ci ña yor caabi yi ay wa nga xam ne waxtu wu ne yaa ngi leen di lor. Kon loolu itam yonent bi daan na ca soññee, daan na ca soññee ñu baax ñi. Nit ñu baax ñi mosuñoo dañ di jéem a jariñ mbindeef yi seen kem kàttan. Ci misaal, Sayyiduna Musa, Sayyiduna Musa alayhi salaam, gis ngeen ba mu rombee jóge Misra jëm Madyana, romb ñaare doomi Shuaybu yu jigéen ya, ñu taxaw ca xaw a sori teen bi. Booba góor ñaa ngay root ak ñu am doole, ñoom mënuñoo root ndax amuñu doole.
Muusa ñëw ba ci ñoom laaj leen: maa xatbukuma? Qaalata laa nasqi xatta yusdira riaau wa abuna shaykhun karim, shaykhun kabir, wa abuna shaykhun kabir. Muusa na leen: lu xew ba ngeen taxaw fii? Ñu ne ko: ñun kat bala ñoo mën a root rek, ñee danañ root ba noppi ngir seen sunu ñàkk doole, te sunu baay mag la mu màggat, amatul doole. Fa saqaa lahuma summa tawalla ila dhill. Mu daa leen di wutal ndox ñoom ñaar ñooñu, te xamu leen, ñaanuñ ko moom wutal leen ndox. Moom moo xam ne am na lañ soxla, mu dem ba ca ñoom laaj leen, ñu ne ko nangam lañ soxla, mu fajal leen soxla sa. Delsi nag ca ker ga toog sant boroomam ci yiw wi mu ko defal: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Yiw woowu mooy lan? Ne ko li nga ma jox ci yiw aajo woon naa ko. Yiw woo mooy lan? Lam ko may mu mën a jariñ bindeef, loolu la jàppew yiw ba cay sant boroomam, moom Sayyidina Musa alayhi salaam. Kon yonent yi yu mel noonu, kon soxlawuñ, jërul ngay soxla mbindeef di la laaj. Lépp loo xam ne soxla nga ko nga mën ko caa jariñ, demal fekk ko fa mu nekk jariñ ko ca, ni ko Sayyiduna Musa alayhi salaam defe woon. Moo tax Abdullah Ibnu Jaafar rahimahullah ne woon na ab tab dëgg du koo xam ne day bàyyi ba ñu laaj ko mu soog a joxe. Ab tab dëgg day xam ne kii soxla na, mu dem fajal ko soxlaam, ngir ndax li ñuy wax zullul masala, laaj dafa am toroxtaange, dafa am suufe gu nekk ci laaj. Ngir fegal ko nit ki nag, moo tax bu soxlaa rek demal fajal ko soxlaam. Sayyidna Yusuf alayhi salaam, gis nga bañ ko tëjee ca kaso ba, lum mën a jariñ ñam nekkal ca kaso ba, mu ngi leen ko doon jariñ. Ba gis nga ñaar ca ñoom ba ñu géntee gént ka ñëw ngir mu firil leen ko, dañ na ko inna naraaka minal muhsinin, ngir lu baax la mu doon def ca ñoom ak jariñ ga mu leen doon jariñ. Kon yonent yi doy nañu sëkk misaal ci jariñ bindeef yi. Sayyiduna Ibrahim abul anbiya, ku siiwoon la ci jariñe ak mën a teral gan, soxlawul sax mu lay xam. Gis nga ni ko Alquran nettale: hal ataka xadiisu dayfi Ibrahima almukramin id daxalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkarun fa raaga ila ahlihi fa jaa bi ajlin samin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun fa awjasa minhum xiifatan qaalu laa taxaf wa basharuhu bi gulaamin alim, bi gulaamin alim. Ibrahim dafa am ñoo xam ne melaw waxambaane lañ amee woon, fekk ay malaaka lañ, xamu leen, mosu leen a gis, waaye bañ agsee rek fa saasa dafa dem wàjj am xar ñëw tegal leen. Xoolal njariñ loolu ak mën a teral ak mën a jariñ nit ci ñoo xam ne xamoo leen, mosoo leen a gis. Kon te ñooñu nag ñooy royukaay yi. Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam doy na sëkk misaal ci bari njariñ, bari njariñ. Gis nga bis bañ ko jëkkee yónni, mu tiit, mu tiit ndax ca la jëkk a gise Sayyidina Jibril malaaka, ba ñëw naan zammiluni, zammiluni, sàng leen ma, sàng leen ma, ba tàmbalee tiit ci boppam. Soxna Xadija def na ko: jërul ngay tiit, wallahi laa yuxzika Allahu abada, sa borom du la gàcceel mukk. Lam ko limal ne ko mooy tee Yàlla teg la loolu, lam ko limal mooy jariñ gi muy jariñ bindeef yi, jariñ gi muy jariñ bindeef yi dong la ko limal. Ne ko ni nga mën a jokke ak bokk, ni nga mën a yanul nit lu mënta yanul boppam, wa taxmilul kalla, ni nga ko mëne, ni nga mën a terale gan, ni nga mën a nangam, limal ko yu baree bari. Kon sa borom du la teg mukk gàcce, Yàlla du la seetaan mukk. Kon jariñ bindeef yi dana musle ci gàcceek àdduna, di musle ci gàcceek alaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga sunu boroom ba mu koy wax ci Alquran, di wax ni mu fonke jullit ñi ak ni mu leen amale njariñ: azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Lépp lu jullit ñi nekk ci coono day diis ci moom, moom yonent bi day diis ci moom gànn, xër lool ci jullit ñi, xër lool ci ñu am ñu aw yoonu njariñ, njariñu àdduna ak alaxira. Moo tax xarisun alaykum, boroom xam ne dañ koy firee ne ay ala hidayatikum wa wusul an naf'i dunyawi wal uxrawi ilaykum. Ñoom jullit ñi, ku xër la ci njariñul àdduna ak alaxira agsi ci yéen, yéen jullit, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mas a mën a jariñ ab jullit rek, yonent bi jariñ na ko, jariñ na ko ab jullit. Lépp lu mën a jariñ ab jullit, jariñ na ko jullit. Seydina Ibnu Abbas nee na Dama masa war yonent bi togg ma, ma war ci gannaawam. Nee na waaye diggante boobu rek mi ngi xalaat lan la ma mën a jariñe. Ku bari woon njariñ. Ne ko: yaa xulaam, maa ngi lay xamal baat yoo xam ne boo ko wattoo, sunu boroom dana la wattu, dana la aar. Baat yoo xam ne boo ko wattoo, sunu boroom dana ne ci sa kanam di la musal, di la aar. Baat yi mooy lan? Ne ko boo dee ñaan, na nga ñaan Yàlla. Boo dee dimbandikoo, dimbandikool ci Yàlla. Maanaam doy loolu Yàlla te wéeru ci moom. Na nga xam ne xeet wi, nation bépp buñ maase woon bëgg laa jariñ ci loo xam ne Yàlla ànduñ ca, Yàlla àndu ca, mënuñ la caa jariñ, mënaluñ la dara. Ñoom ñépp bu ñu àndandoo woon bëgg laa lor ci loo xam ne Yàlla ànduñ ca, Yàlla àndu ca, mënuñ la caa lor. Rufiatil aqlaamu wa jaffati suhuf. Kon njariñ yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu mas a toll mi ngi koy jéem a jariñ nit. Moo gënoon a tabe ñépp, gën a yéwén ñépp, gën a baax ñépp. Ibnu Abbas nee na tabeeg yonent bi kenn mësu koo mën a takk, waaye ci Ramadan nag, ci weeru koor la daa gën a tabe, muy weer wii nu nekk. Saxaaba yi ñoom ñépp yoon woowu la ñu jaaroon. Kenn ku ne ci ñoom loo mën a jariñ bindeef sax jariñ ko ko. Am na ci loo xam ne sax mën na laa lor, li ñuy wax isaar. Mën ngaa jariñ sa mbokk sax loru yow, donte da ngay loru. Loolu ñoom àggoon nañ ca. Ibnu Omar nee na dafa am ci saxaaba yi ku mës a yónnee mbokkam, ku mës a yónnee mbokkam boppu xar, boppu xar bu ñor. Xelam na ci moom rek mu yónnee ko ko ngir mu jariñoo ko. Nee na kooka ba mu jotee ca bopp ba dafa ne: diw, xam naa diwa ma ko gën a soxla, moo ko njabootam, naa ko ko yónnee. Nee daal di ko yónnee kooka. Kooka ba mu ca jotee waxaat la kooka waxoon: diwa ma ko gën a soxla, naa ko ko yónnee mu jariñoo ko. Nee na ñu koy jokkalante di ko jokkalante ba mu delsiwaat ci ku jëkk ka, bopp xar ba. Saxaaba yi noonu lañu meloon ci jéem a jariñante. Soxna Aïcha radiyallahu taala anha am na bis boo xam ne dafa woor, dafa yendoo koor. Am yalwaankat bu ñëw ci kër gi di yalwaan. Mu ne mbindaan bi jox ko dogiitu mburu wi fi nekkoon. Te fekk booba lool dong nga fa nekk ci lu mu war a doge, lu mu war a doge. Mbindaan ma ne ko lool dong nga fi nekk de, laneen looy doge newu fi de. Mu ne ko jox ko ko. Nee na mu yëkkati ko jox ko. Ba ngoon daataan jot, sunu borom faye ko, ñu andil ko ci xéewal loo xam ne kenn xamul lu mu toll. Saxaaba yooyu nag ak seen doxin yooyu, seen mën a jariñante googu, murid yépp war nañ leen di leen ci roy. Ndax Sëñ Tuubaa ne woon na murid yi, saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, ñooy seeni baay ci diine, ñoom ngeen war a roy. Loolu ba mu leen ko wax booba mooy njaal beenug yoonu murid. Ceddo yi sonal leen, di leen dóor, di leen génn seeni kër, di leen di nangu seeni alal. Ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa di ko ko jàmbat. Sëñ bi ne leen saxaaba yi daj nañ lu raw loolu te deltuwuñ gannaaw. Génn nañ leen seeni kër, tuur nañ seeni deret, nangu seeni alal, te ñoom nag ñooy seeni baay ci diine. Kon melaw saxaaba ya, moom ci boppam nag, moom Sëñ Tuubaa ni mu meloon ci mën a jariñ bindeef yi. Man nga ne sëñ bi dundam gépp da koo jeexal moom ci jariñ bindeef yi, dundam gépp. Demoon na bay ñaan Yàlla mu defal ko njariñ li niir am, niir akub taw, njariñ yi nu am nga xam ne bu ñuy wàcc ñépp la ñuy jariñ. Njariñ loolu la Sëñ Tuubaa ñaan boroomam mu defal ko ko. Gis nga ca xasiida ak Matlabul Fawzayni: waj'al yamini ka saxaabin fi saxaa maymunatan fi shiddatin wa fi raxaa. Bu neexee ak bu naqaree lépp na nga ma def ma doon njariñ, ma mel ne njariñul niir. Noonu la ko jaane ci xasida ak Tuxfatu: bi jaahi Mikaila habli niama wa naf'i yaj'al mithla ghaythin karama. Sama njariñ na nga ko def mel na taw. Kon sunu boroom nag defal na ko loolu. Nee na sunu boroom defal na ko njariñ yooyu mu doon ñaan. Damma kitaabati li amali saxaab sixaab man qaadi bila adan nafa saxaab. Sëñ Tuubaa ni ko sunu boroom may, sunu boroom da koo defal ndimbal. Wax na ko, sunu boroom dimbali na ma, mbindeef yi yépp topp nañu ma. Xoolal jooju doole. Waaye ànd ak loolu lépp mu ne boroom njariñ dong lay doon de, nga xam ne jenn lor du ci dugg. Daa nafan bila darari wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri daa nafin bila darari.
Njariñam yu bari yim jariñ bindeef yi bokk na ca te téere yi mu bind ci wàllu xam-xam. Téere yi mu bind ci wàllu xam-xam te day wane ne njariñ yi ci téere yi ñépp ci yem. Kuy soog a tàmbalim njàng ak ku jàng ba noppi ci yem. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Am na ci leetaram yi mu doon bind, leetar boo xam ne daf ca ñaan te benn téere bu mu taalif, ñaan Yàlla mu jariñ ca Ibrahim, Maam Cerno lay wax, jariñ ca, jariñ na nga jariñ képp koo xam ne jàng na ci samay téere, na nga ko jariñ, mu jariñu ca jariñ loo xam ne mooy féete kaw lépp lu jàngkat ak jàngalekat jariñoo ci wàllu xam-xam. Ay dénkaaneem fu mu toll da cay digal taalibe yi ñu am njariñ, ñu am njariñ. Am na boo xam ne daf ne: yaa ayyuhal ixwaanu, yaa ayyuhal ixwaanu haakum nafaa bi xayri durrin jalaban wa dafaa. Kon léppi Sëñ Tuubaa njariñ la. Xasaayid yi mu bind dara ëpp ko njariñ, ndax li ëppal njariñ nit mooy digganteem ak boroomam. Da ngay jël genn xasida, muy Jaalibatul Maraaxib, muy Nuuru Daarayni, jàng ko fa saasa da ngay yëg ne am na loo dolliku ci sa borom, loo xam ne moom yaa da nga ko xamal sa bopp. Te loolu day wéy ba faw. Njariñ yooyu yëpp Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi. Ba noppi day ñaan Yàlla it mu jariñ ca. Gis nga xasida ak Jaalibatu, muy ñaan Yàlla ne ko na nga ko def muy njariñul ña dëkk ca teeru ya ak ña fa dëkkul, muy njariñul ñëpp. Waj'alhu nafaan li dawil amsaari wa gayrihim yaa waahibal ansaari. Bu dee ci wàllu joxe nag, njariñ li mu daa yëkkati di ko jariñ bindeef yi moom kenn xamul nu mu toll, moom sëriñ bi. Sëñ Bachir mi nga xam ne shaahidu ayaan la, nett la ci Minanu Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa képp ku mos a xam ñu koy askanal ci wilaaya wala ci xam-xam, day jéem a xam kooka, di yëkkati alal yu bari di ko yónnee ngir jariñ ko. Loolu moom waxtu wune nee na ma nga ca. Gis nga nam jëflanteeg Yuusufu Nabahaani. Nabahaani ab naar la woon, dëkk Liban. Sëñ Tuubaa ci kashfu lu ko boroom xamal, mu yëg ne mi ngi ci xat-xat ci wàllu alal, moom Yuusufu Nabahaani moom. Sëñ bi sàkk ay ndaw jox leen alal ju bare bari ñu yut ko ko ngir mu dimbali ko ko. Ci la defoon xasidam googu nga xam ne waaye yooyu nga xam ne ñetti bayit ya, ñetti bayit la wax ca ne: inna mra'an faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuunu. Ki nga xam ne daal yonent bi raw na ko, Sëñ Tuubaa raw ko, kooku nag neexut a dimbali nag. Kon Yusuf Nabhani boroom xam-xam la woon bu mag a mag a mag. Lim bind ci téere ëpp na 50 téere lim taalif. Jamonoy 1932 la fi jóge, jamononte naag Sëñ Tuubaa. Kon ni Ibnu Abbas waxoon ne yonent bi ku tabe la, waaye ci Ramadan la gën a tabe, Sëñ Tuubaa, Sëñ Bachiru seere na loolu. Nee na Ramadan moom weer yépp yemoon ci moom ak bis yi, waaye Ramadan da cee rawoon nag. Weeru kooram bu ci masaan dugg moom day mel ne xeeti jaamu Yàlla yi, nawaafil yi sax joxe la cay jiital, amal njariñ nit ñi lay jiital. Neex a gis lool ak lim daa jafe-jafe. Daa nga dégg ñu naan la léeg-léeg ku am yitte sax dana bu Ramadan di jub dana na bàyyi ba Ramadan teru moo soog ko wax sëñ bi, ndax luñ ko ca wax mu faj ko. Kon njariñam noonu la bare woon. Ala alay wax na ci Nafaatul Miskiya ne Sëñ Tuubaa ci njariñam yu bari ak xër ku mu xéroon ci jariñ nit, daanaa teg sama bët ganam yi mu am, muy jëlal boppam ñam yi di leen ko yóbbul moom ci boppam, ak di leen taalal niitukaay yi. Nee na loolu teg na ci bëtam. Loolu lépp di wane njariñ lu bari. Gis nga nim fonke woon nit ak bu fonk weeru koor. Abdullah ibnu Ayih moo ko daan naafeelal ca Njaareem. Nee na bu sëñ Bachiru nee na bu weeru koor wi ñëwee da koy toppatoo, di xool ab dundam, di xool nekkinam. Weeru koor yi du tari mukk lu dul bu fekk ne ko jox na ko ci alal ab yóbbal yoo xam ne bu delloo mën na caa dund ren ba déwén. Gis nga ne moo doon gannaaw bi Sajjaat, ku ñuy wax Sajjaat moo fa daan naafila, gannaaw bi Jawaat. Jawaat moom nun ñi fekk nañ ko, xam nañ ko ci Njaareem. Sëñ Tuubaa njariñam yemalewu ko sax ci jullit ñi wala murid yi. Noon yi nga xam ne teg nañ ko lu ne, génne koy këram sax, jariñ na leen moom sëñ bi, jariñ na leen. Te sëñ bi kon moo ne ci sunu kanam, mooy sunu xudwa, mooy sunu royukaay. Kon buñ gisee nii muy jariña mbindeef yi, kenn ku ne ci noonu war naa xam ne jëriñ mbindeef yi lum ca man rek war na ko caa jéem liggéeyale ko sëriñ bi, liggéeyale ko sëriñ bi. Gis nga 1926 France ba ñu amee jafe-jafe xaalis di yónnee, di yónnee, di sàkku ndimbal.
Sëñ Tuubaa mablax bu am solo la yëkkati jox leen. Nga xam ne kenn kenn koo xam ne joxe na lu toll noona ci kenn nit amut ci noon. Kuy jariñ sab noon nag, jullit ñi da nga leen a jëlale ak nga teg ca nag ñiy jariñu ci barkeem gannaawam. Li imaamu Shafii waxoon: qad maata qawmun wa ma maatat makarimuhum. Ñaata ñooy jariñu ci barkeem Sëñ Tuubaa bi? Ñaata? Kenn xamul nu ñu toll. Moo tax mu ne: barakati barakatun la tansarim, tawsiati kamadadi la tanxarim. Njariñam yu bari yooyu rek moo tax am na ci naari gànnaar yi koo xam ne def na ko: kafal baxra juudan an yuxaakika saybuhu wa yakfika buxlan an tushabbaha bil matar. Ne ko ab taw buñ ko nuroo léegi yow ci njariñ, tagg nañ ko, doy na ko aw tagg. Ne ko waaye aw niir buñ la nuroo léegi aw niir ci njariñ, loolu doy na la ak nay yow, ndax yaa ëpp njariñ aw niir. Moom Sëñ Tuubaa noonu la daa soñña murit yi nag ci ñuy amal njariñ seeni mbokk, ñuy amal njariñ bindeef yi. Sëñ Tuubaa dem ne ba àgg ci ne: laa taj'alan jawaaba haati xayra haak. Nee na ku leen a indi moom bu ko tontu lu dul am, lu dul am rek. Kon noonu la bëggoon ñu jariñ. Gis nga ca Taysir Rahmaan ma nga cay dénkaane ne: wal taj'alan sa'yaka naf'al muslimin. Say yitte, say jëf, na nga ko jëmee ci luy jariñ bindeef yi ak luy jariñ jullit ñi. Ba mu demee ci géej ga, am na dénkaane bu mu bindoon, dénk ko murit yépp ne leen: na ngeen di jariñ seenu njaboot, ñoo ca jiitu. Na ngeen di jariñ néew ji doole yi ci li leen Yàlla jox, dee leen leen ca jariñ. Na ngeen di baril di sarxe, na ngeen di baril di ñaan Yàlla. Seen mbokkum jullit saa bu ñëwee ci yéen di sàkku ci yéen dimbal, dimbali leen ko lu ngeen man. Kon jariñ bindeef yi, Sëñ Tuubaa daana ca soññe lu baree baree bari. Gis nga nim fonke njariñ bindeef yi, ba muy lim yi nga xam ne booy sàkku xam-xam, nee na na la tax a jóg. Yow mi sàkku xam-xam, Sëñ Tuubaa nee na say yéene nay ñeent yi, waaye ñeent ya ñaareel ba lam ko def mooy fas ci yéene jariñ bindeef yi. Bu jëkk bi mooy na nga fas yéene génn ci riir te Yàlla tax. Ñaareel ba nga fas yéene caa jariñ bindeef yi. Awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali. Kon jariñ bindeef yi lu ko ñoroon la. Moo tax Seex Sidiya ne sikkam daal mooy sax ci jaamu Yàlla ak jariñ bindeef yi suba ngoon. Wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Jariñ bindeef yi, ñi ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa di murit, di kilifa, yoon woowa la ñu jaar. Gis nga Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mii, gis nga ci biir këram gi radiyallahu anhu, amoon na fa mbaar moo xam ne ay néew ji doole ñu wéri di sax nekkoon nañ fa. Léegi da nga fay jaar sax dégg ñuy waxtu, mu yoral leen seen lépp. Loolu defe naa boo doon wër àdduna tey kuy jariñañ ñoonu mbindeef yi ndax da nga ko gis, te njàngalem Sëñ Tuubaa rek la topp ba def lu mel noonu. Nit ñu baax ñëpp ci loolu lañ jaar. Ba ci ni ma ko waxee léegi, xalifaam bi fi nekk, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ma waxee léegi ne moom nanguwuti tudde boppam xalifa, waaye xulaamul xadim, xulaamul xadim lay wooyee boppam. Bokk na ci njariñam discours rek yi muy sànni, di ko sànni bindeef yi, nga xam ne day xër ci nit ñi jariñoo ko. Demoon na ba àgg ci di wax ne bu ma mënoon a génne li ci sama biir, dama koy génne jox leen, ngeen mel na man. Maanaam xeroon na ci jariñeen bindeef yi noonu. Nga teg ca nag li mu jariñ bindeef yi ci wàllu xam-xam rek doy na ci sëkk. Mu jamaa bee nga xam ne nit ki lu ko gën a ëppal njariñ ci jàngal ko daanaka amut. Fi mu ne nii ay téeméeri téeméeri gone nga fa ne ca biir, mu yoral leen seen lépp. Te loolu ak yeneen yi nga xam ne buñ ko doon lim fi la ñuy fanaan. Bu yàggul rek dégg ngeen benn xalifa ci xulafaa yi ci biir réew mi moo waxal boppam, ñépp di ko dégg. Mu ne ba ma toogee ci xilaafa gi, Sëñ Muntaxa nangami million la ma yónnee ak nangami ton ci dund, teg ca ne te boo magasin ba dara nekku ci. Loolu moo ko waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Ab xalif général la. Te loolu bu ko waxutoon, njabootam gi ci biir këram sax yëguñu woon loolu. Bu ko waxutoon kenn du ko xam. Loolu nag noonu la koy defee ci lu kenn yëg ak ci li ñuy yëg. Njariñam yemale ko ci réew mi. Gis nga Maroc la fa xewoon ci jéeya, Turc la fa xewoon, somme yu am solo lay génne yónnee leen. Loolu lépp li ma ciy jublu rek mooy ndax loolu murit gi la ko defal, tedd nga ak yoonu murit lay wane. La xalifa Muzaffar waxoon, dafa am ci ñu bokkul ci diine ji ñu mu yónnee woon teraanga yu baree baree bari. Bañ ko laajee def ne dama bëgg mu xam teddug lislaam.
Kon li sëñ Muntaxa di def lépp teddug yoonu murit ak yëkkatikoom rek lay wane, kon ñëpp la ko defal. Kon daal bu ñuy tënk, sëñ Amdi Moustapha, képp ku bëgg Yàlla di ko dimbali, jariñ mbindeef yi, li muy jariñ dëgg-dëgg mooy képp ku bëgg Yàlla di ko dimbali ci aajoom, bokk na ci sabab ya nay dox ci aajoy mbindeef yi di leen jariñ. Saa boo ko defee rek Yàlla dimbali la. Yonent bi ne woon inna Allaha fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Yàlla mi ngi ci dimbali ab jaamam, nekk ak moom di ko dimbali, li fekk jaam bi mi ngi ci jéem a dimbali bokkam. Li fekk yaa ngi ci kon aajo yoo am rek doy na ca sëkk nga sababloo ko jéem a dimbali sa mbokkum jullit ak jéem koo jariñ. Boo ko defee rek sunu borom dana la fajal sa aaj, ndax sunu borom nag bi yadihi malakuutu kulli shay'in, bi yadihi malakuutu kulli shay'in, lépp ngi ci loxol Yàlla. Loo bëgg rek Yàlla am na ko. Kon jariñ bindeef yi dana la fajal say aajo ci àdduna. Bu dee àllaaxira nag moom mooy yoonu taxe. Doy na ca sëkk lam wax ca suuratul insaan, yiw yam fa wax: fa waqaahum allahu charra dalika al yawmi wa laqaahum nadaratan wa surura. Topp ko, topp ko ba ca wa ida raayta thamma raayta naiman wa mulkan kabira. Mu ne ña dugg aljanna, sunu borom da leen defal xéewal yu dul jeex, xéewal yu dul jeex aljana. Soonu ci seeni lal ak seeni njegenaay, ab sedd du leen sonal, aw tàngoor du leen sonal. Wa daaniyatan alayhim zilaaluha wa dullilat qutufuha tadlila. Ker yi àjjan leen keral, te bépp meññet muñ soxla dañuy yóotu seen loxo rek wat, benn coono duñ ko ci am. Ay waxambaane yu yéemu cib taar wel daanu mu xalladoon wër leen di leen servi. Mu ne foofa daal boo fa demee nguur dëgg foofa la nekk, nguur dëgg. Loolu lépp nag daf ne dañ leen koo fayee. Inna hada kaana lakum jazaan wa kaana sa'yukum mashkura. Dañ leen koo fayee ndax seen jëf Yàlla gërëm na ko. Jëf ja lu mu doon mooy lam wax ca njàlbéen ga: wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Jariñ bindeef yi rek moo leen may loola. Kon jariñ bindeef dana maye texe ak àdduna, di maye texe ak àllaaxira. Fi ma jeexale sa ñam di nag kon tàkk mooy jéem a jariñ man it, jéem a jariñ murid yi, rawatina waxambaane yi, ñu gën a téye seeni pas-pas, gën a téye seeni pas-pas, gën a fexe gën a am kilifa. Sëñ Tuubaa kat ne woon na mu jëg jamono dana ñëw ci kanam ngelawal riddi, dana ñëw ci kanam ngelawal riddi. Bu ñëwee ndànjaamaye sax du leen fa bàyyi, garab yi ëpp doole mën na leen a deqate yóbbu. Loolu nag mooy pas-pas yi la ci jublu. Yonent bi noonu la ko dénke woon saxaaba yi, addu alayha bin nawaajis leen waxoon, seeni pas-pas na ngeen ko ŋànk ci seeni dégéej bu ko kenn mën a génne. Kon loolu itam noo ngi leen ko yëngu yi bari na, coow yi bari na, te lan lu fi am lu fi musta am nag amut fi mu ne. Da ngay gis yëngu yi àdduna yeeg coow yi nga defee ne musta am, lépp a mas a am. Ay kilifa nekkoon fi di ko gise nii ñu koy gise. Li ci dolli ko rek mooy bu jëkk wax ñu dégg la daa yombutoon, génn ñu gis la yombutoon, bind ñu liir ko yombutoon. Léegi nag kenn ku ne yaa ngi sab rajo ci sa poche, boo waxee bu la neexee ñëpp dégg la léegi. Yaa ngi ak sa télévision ci sa poche, bu la neexee ñëpp gis la léegi. Yaa ngi ak sa journal ci sa poche, bu la neexee ñëpp bind ñëpp liir ko léegi léegi. Foofu danga la wute gi am, waaye lu fi amut moom amutoon. Yëngu yoo fa gis rek yu ko raw, yu ni mel ba mbaa yu ko raw amoon na. Kon lu ci jar sàggane suñuy pas-pas newu fi. Kon loolu itam ngir jéem leen a jariñ, maa ngi koy di leen jariñ it ci laabir leen ngeen gën a sàmm war mooy Tuubaa, rawatina ndaw ñi. Nañ gën a sàmm war mooy Tuubaa. Tuubaa lu am worma la, te sëñ Tuubaa wax na ko. Gis nga ca duwaawul kabir mu naan Yàlla indi nga ma ci suuf si nga ma tànnal, ma sanc fa ñaari kër, Tuubaa ak Daaru Salaam. Tuubaa sëñ Mor Xari Busa rahimahullah wa radiyallahu anhu nettali na ne sëñ Tuubaa nee na ko sunu borom Tuubaa dafa bokkoon ci pàkk Yàlla tànn, pàkk Yàlla tànn la Tuubaa bokk. Nee na nit Yàlla yépp nag xam loolu da wuti ko ngir bëgg a jot ci pàkk bi. Nee na ba coow la bare sunu borom tànn loo Tuubaa, ne ko tànnal ci diggante gaañi. Nee na Tuubaa tànn ma, tànn ma may borom Tuubaa. Loolu sëñ Mor Xari Busa nett ne ko ne sëñ Tuubaa ko wax. Kon sëñ Bachir nee na ci Minan sëñ Tuubaa nee na li tax Tuubaa ak Daaru Salaam gënal ma yudul ñoom mooy xuluusu niyyati. Ba ma leen di sanc sama yéene dafa sell, dem ma fa ngir dabuy cosaan wala bayukaay wala sàmmukaay.
Wa innama hiya li ibadatillahi taala an idnin minhu wa ixtiyaar. Jaamu Yàlla dong ma fa yóbbu ci loo xam ne ndigalam la akuk tànnam. Moo tax mu koy moomale boppam fu mu toll Tuubaa. Ilaahi ila Tuubaaya. Fu mu mas a toll di ñaan Yàlla mu delloosi ko Tuubaa. Tuubaaya la wax, sama Tuubaa. Moo kon dëgg-dëgg mooy borom Tuubaa. Azka salaatin minhu jall bi salaam tutibu li Tuubaaya maa daari salaam. Gis nga fu mu mas a nekk rek mi ngi kon nañ ci moo tax wormaal dëkk bi, worma ja day dellu ci Sëñ Tuubaa. Moo tax gis nga am na yëngu yu fi amoon, gone yi génn, Sëñ Muntaxa mu joxe ndigal jumaa ji lañ yéene, daf na sëriñ bi nee na ngeen dellu ca kër ya wormaale ko sëriñ bi, wormaale ko sëriñ bi, noonu la ko waxee. Kon wormaal Tuubaa mooy wormaal loolu itam ngir laabiire jariñ leen yéen. Te Sëñ Tuubaa nag nee na Tuubaa képp ku sàmm worma ji, képp ku sàmm worma ji sa aljanna lay doon. Aljanna juñ jiital mu la yóbbu ci aljanna ja ñëpp bëgg a dem. Waaye képp ko xotti worma ji nag ab pakk lay doon, pakk buy dox sa digg ak aljanay adduna ak aljanay alaxira. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Kon nañ gën a sàmm worma ju baax. Noo ngi jeexal nag santaat waa daayira Muqaddamatul Xidma, di leen di ñaan sunu borom gën a barkeel daayira bi, na mu barkeele turandoom xasida ga, xasida ga di Muqaddamatul Xidma. Sëñ Bachiru nee na ci Minan, Sëñ Tuubaa nee na ma ci kàddoom, nangu guñ ko nangu moo sabab yoonu géej gi, muy Muqaddamatul Xidma. Kon barkeel lu barkeel la, mu nekk ni'matun fi tayyi niqma. Kon barke boobu yan leen fekk ci daayira bi. Jumaa ji ñëpp ngeen fi nekkal. Te jumaa ji Cheikh Mamadou Fadal lam ca waxoon doy na sëkk. Nee na bañ ko tàmbalee, wax na ko ñëpp di ko dégg, déglu naa ko. Nee na bañ tàmbalee jumaa ji, mu ne ca carrière ba dafa yónnee ci Sëñ Tuubaa ndaw, bañ fa amee juróom benn fan la yónnee ci Sëñ Tuubaa ndaw ne ko maa nga ci liggéey bi. Nee na Sëñ Tuubaa woolu mu ma ñëw, mu ne ma, nee na Sëñ Tuubaa woolu mu ma ñëw, mu ne ma danga ma daa wax ne danga maa bëgg a liggéeyal, liggéey baa ngi noonu. Liggéey la boo xam ne yéen doonuma ci dara, man doonuma ci dara, yéen ñii doonu leen ci dara, Yàlla ak yonent bi ñoo ko moom, muy jumaa ji, Yàlla ak yonent bi ko moom. Te liggéey la boo xam ne dana sotti coleet te dara mënu koo fanq. Noonu la ko wax, la ko ca tegal, dara mënu koo fanq. Ne ko demal nekk ca, def ca loo mën ak loo mënut, kuy ñëw na la ca fekk, kuy dem na la ca bàyyi. Dara mënu ko tee àgg. Ñaar yooyu la ko wax, dara mënu koo fanq, dara mënu ko tee àgg, ndax Yàlla ak yonente bee ko moom, seenub liggéey la. Lii ñu fiy def lépp nag Muqaddamatul Xidma di ko def day dugg ci biir àtte boobu. Yàlla lañ koy defal, yonente bi lañ koy defal. Kon ñëpp ci war a jàpp seen kam kàttan. Noo ngi jéggalu ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abo, daa mel ne liñ doon séentu ci waxtaan wi yëpp amee nañ ci lu kawe njort. Demee ñi doon diglu waxtaan wi, ni mu ko waxee woon ci njëlbeen, xam nañ bu baax lan mooy jariñ mbindeef yi, waaye xam nañ solo si nga xamante ne am na ko. Doyoon na sëkk ci ñu wax ne jariñ mbindeef yi am na solo, mooy am na njariñ, mooy kuy jariñ mbindeef yi Yàlla di la jariñ. Maanaam ku ne ci liy jariñ mbindeef yi, Yàlla mii borom mbindeef yi féetewoo say mbir yow. Te ku Yàlla féetewoo say mbir, sa lépp baax, sa lépp jag àdduna ak alaaxira. Loolu yonent bi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu doyoon na sëkk rek ñu ne jariñ mbindeef yi am na solo. Maanaam point mooy tomb bu njëkk bi. Te loola xadis bi nga xam ne wax nga ko ci gannaaw ma jaalaat yi, leeral na ko. Te mooy ku nekk ci yittey mbindeef yi di leen dimbale, Yàlla mi bind mbindeef yi nekk ci yow. Bokk na ci li doyoon sëkk ci ñu xam ne rek lu am njariñ la lu mënta ñàkk, mooy day tax Yàlla bëgg la. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne jaam ñi, mbindeef yi, ñooy njabootug Yàlla. Ki gënal Yàlla ci mbindeef yi nag mooy ki leen ëppal njariñ ci njabootug Yàlla gi. Ci Yàlla njabootam gi mooy mbindeef yi nga xam ne moom la. Mbindeef yi nag kenn génnu ci, mooy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla bind. Loolu tax leeral na ko ci li Sëñ Tuubaa wax ci Nahjul Qadaa'il Haaj, ci wax ne na nga sàmm ci bépp mbindeefum Yàlla àq Yàlla mi ko bind. Wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Te loolu Sëñ Tuubaa waxu ko rek yam ci, waaye da koo jëmmal, da koo jëmmal ci anam yëpp. Gis nga ba muy wax, ba muy ñaan Yàlla, daa ñaan irham jamii alwara la wax. Alwara nag lépp lu dul Yàlla mi bind jaam ñi rek day dugg ca biir. Alwara ñëpp dañ ciy dugg.
Kon bokk na ci lii tax nit ki mën a jariñ mbindeef yi mooy mu leen ñaanal, ñaanal mbindeef yi, ñaanal jaami Yàlla yi. Loolu ci li leen mën a jariñ la bokk. Ndax nit ñi dañ jàpp ne jariñ nit ñi mooy rek nga def loo xamante ne lu ñu gis la, waaye nit ñi mën nga leen a jariñ maanawiyan, te mooy nga leen di ñaanal, ëmbal leen yërmande, ëmbal leen jàmm ci sa bopp, fexe ba kenn du loroo ci yow. Loolu ci li nit ki mën a jariñ mbindeef yi ci la bokk. Sëñ boo ci biir waxtaan wi, boo seetloo, wax na atte yi nga xamante ne jariñ mbindeef am na ko, wax na atte yi nga xamante ne am na ko, ndax léeg-léeg dana nekk lu war, ndax leeral na ne ku war a jariñ mbindeef koo xamante ne njariñam daa nekk sa loxo, nga seetaan ko ba mu loru te jariñu woo ko, kooku na nga xam ne def nga lu Yàlla tere, ndax lu juddoo ca lor jooja rek ci sa kaw lay këpp, yow mi nga xam ne yaa ko ñàkk a jariñ. Kon foofa jariñ mbindeef yi waajib la fa, warteef la fa boo xam nit ki da ko war def. Yeneen yi ci des yëpp nag mën naa nekk darajey manduub wala ngëneel, mooy lu ñu sopp wala loo xam ne def ko rek lu baax la. Yàlla ci Alxuraan day mel ne catégoriser na ko, maanaam indil na ko ay darajaat yoo xam ne day mel ne foofu nga war a njëkkee booy jariñ mbindeef yi. Te aaya bi wàcc ci suurtu Nuur, te wàccoon ci Sidna Abu Bakrin, day mel da koy feeñal, mooy wala yaatali ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillahi wal yaafu wal yasfahu. Daane alaa tuhibbuna an yaxfirallah. Loolu mooy la nga cay jariñoo. Day mel ne da koy catégoriser, mooy day wane fi nga war a tàmbalee. Booy jariñ mbindeef yi, na nga ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo la gën a jege, mooy ulul qurba. Boo noppee nga teg ci ña ca war a tege, mooy ñi nga xamante ne ñoo gën a yitte woo nga jariñ leen, mooy wal masaakin. Waaye doo xaar ba ñëw di la laaj, ndax day mel ne daraja yi mu am mooy ki nga xamante ne day dem ci mbindeef yi, xool di gëstu ñoom seen yitte, mu fajal leen ko. Te loola li koy wane mooy xisab Sidna Muusa bi mu feeñal, mooy ba xaarul ba jigéen ñi ñëw ci moom ngir kaay dimbali ñu, rootal ñu, waaye daa xam ne ñu yitte woo lañ, mu dem ci ñoom dimbali leen. Loola mooy daraja ju jëkk ji. Daraja ñaareel ji mooy xaar ñi nga xamante ne dañoo am yitte ñëw wax la ko, nga saafara ko. Daraja ñetteel ji nag mooy wala ayaasu billah, mooy ki nga xamante ne moom demul ci ki si yitte woo, ñi yitte woo ñëw nañ ci moom, fajalu leen seen soxla, fajalu leen seen soxla. Kooku mooy ki ci yées, mooy daraja ju mujj ji. Kon am na ay daraja yoo xamante ne feeñ na ci biir waxtaan wi, ne am ki nga xam ne mooy ki gën ci ñuy jariñ mi dee fi, mooy kii dem ci ñoom te duñ ko sàkku. Ki ci topp mooy ki nga xamante ne buñ sàkkoo ci moom mu faj seen yitte, te loolu wax nañ ko. Waaye ki nga xamante ne mooy ki yées nag mooy ki nga xam ne aajo du fajoo ci moom, moom ku ñëw ci moom sax du tax sa aajo faju, wala iyaasu billahi taala. Mu tëjee ko nag Sëñ Tuubaa mii nga xamante ne mooy suñu royuwaay, di suñu féete ci fépp, ci nga xam ne moom rek la ñuy xool. Mu wan ne ni mu jariñee mi def yi, wan ne moom saa nafain bi laa darari. Daa wax ne bokk na ci kon ni ñuy wooteelee Sëñ Tuubaa mooy xamal nit ñi niñ mën a jariñoo ci Sëñ Tuubaa, wan njariñ li nekk ci Sëñ Tuubaa ba nit ñi xemeem ko, ndax nit dafa bëgg njariñam. Kon ginnaaw Sëñ Tuubaa moo wax ne saa nafain bi laa darari, feeñal njariñ ji nekk ci Sëñ Tuubaa ngir nit ñi xemeem ko ba mën a ñëw, ci ni ñu wooteelee Sëñ Tuubaa la bokk. Te loola day dugg ci bunt bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Murid yi mësuñ cee jóg. Jàng wax na ko ci Sëñ Blaat, jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo wootu Sëñ Tuubaa ñëpp, wax ko Sëñ Muntaxaa mi rek, wax ko ci ay discours am sax, buñ ci taxawoon di ko jàngat, ndax wax na fii ci penk bi ci ak julli Korite wala Tabaski ne damaa war a wax, te su ma sañoon su ma waxee mu am njariñ. Gis nga moom fi mu xoolee njariñ, su ma xool damaa bëgg, damaa war a wax, te su ma sañoon su ma waxee mu am njariñ. Kon jàpp na ne ñi muy waxal jariñ, bëgg leen a jariñ moo tax muy wax ak ñoom. Kon loola moom mosu cee jóg. Gis nga ni mu yittewoo. Kon si boo nee na bi mu ko waxee ne ko damay dem ci jumaa ji, jotaay bi maa koy def, moom Sëñ Muntaxaa dana ko gis naa kayit wa, gis naa ñi nga xamante ne ñoo cay nekk, nga xam ne mi ngi topp programme bi. Loolu li muy tekki mooy la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ku yittewoowul yittey mbindeef yi bokkoo ci ñun. Man lam yahtam bi umuril muslim fa laysa minna. Ku bokk koo xamante ne li nit ñi nekk sa yoon nekku ci, njariñal mbindeef yi sa yoon nekku ci, kooku Yonent bi alayhi salaam nee na bokkul ci man. Yonent bi alayhi salaam mooy génn ci. Sëñ bi nag ci loolu la nekk moom, yemalewu ko tamit ci biir li nga xam ne mooy murid yi, yemalewu ko rek ci Sénégal, waaye daa génn ba fépp. Kon ñi nga xamante ne ñoo bëgg a jariñ mbindeef yi ak fu ñu mën a nekk, bokk na ci li ñu leen mën a jariñee fi mu ne nii mooy di saxoo di ñaanal mbindeef yi, di ñaanal jullit ñi fu ñu mën a nekk. Mbokk ya nekk Palestine ak Gaza, ñu leen not leen di xeex ak ñoom, bokk na ci ni ñu leen mën a jariñee ñun te ñun ñu nekk fii mooy di leen jariñ, di leen ñaanal Yàlla xettali leen, dëbbu leen kattan bañ mën a résister noonu bi nga xamante ne mi ngi leen di song. Loola ci jariñ mbindeef yi ci la bokk.
Murid yi mësuñu cee jóg. Boo xoolee yiñ taxawal yëpp ci ay daayira, dangay gis Touba ci kanam. Wax nañ léegi bokk na ci liy jariñ mbindeef yi mooy nga dindi lu leen mën a lor ci aw yoon. Gis nga taataay bu amee niñ leen dimbalee Touba ci kanam. Bokk na ci li tax mooy nga gas ab teen, nit ñi di ci mën a jariñoo, wala nga jëmbatu garab. Maawu raxmati mi ngi fi di yëngu ca loola, ci loo xamante ne njariñal nit ñëpp dañ ciy nekk. Gis ngeen ñoo xamante ne ci taamir la ñuy jëfan, la ñuy yëngu, mooy fexe ba di taxawal ay hôpital. Matlabul Fawzayni, gis nga seen hôpital bi nga xam ne moom lañ taxawal, Touba ci kanam di ko def. Mbootaay yooyu yëpp di nekk ñoo xamante ne dañuy wéyal liggéey boobu nga xam ne moom la Sëriñ Touba xàlloon, te mooy moom la ñuy tuddee xidma, mooy jariñ mbindeef yi rek te Yàlla rek tax, doo ci xaar luy jógewaat ci ñoom jëm ci yow. Moo tax mbootaay yooyu ñu woo leen ci thème bi, ñu fekk si ko, ñu diglu waxtaan wi, xam ne tomb bi ñuy waxtaane ci biir loola ñuy liggéey ñoom ngir jariñ mbindeef yi ci lay dugg. Kon suñu boo waxtaan wi am na solo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Day mel ne waxtu wi jege na. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli la kattan, gën a nit sam xel, ba gëstu yi nga xamante ne yaa ngi koy def mu wan la ci aw yoon, xàllal la, dindil la mboolem pakk yëpp, ba fi nga ci bëgg a egg nga mën ko ci egg, ni nga ci bëgg a jariñee jullit ñëpp nga jariñ leen ci, rawatina murid yi. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Suba insha allahu taala danañ amal beneen jotaay comme niñ leen ko baaxoo ba diggee waxtu wu nekk. Dinañ ànd ak waxtaan wu am solo woo xamante ne bu gënta am solo wi itam du ko yées incha allah. Di sant mbooleem chaîne de télévision yi nga xamante ne doon nañ jàllale waxtaan wi, di ci jiital chaîne bi nga xam ne mooy chaîne jumaa ji, muy MKTV, Muqaddamatul Xidma TV, ak mbooleem jumtukaay yi jokkoo yi nga xamante ne doon nañ jàllale jotaay bi ngir wasaare ko, ngir ñëpp mën cee jariñ. Te loolu jariñ mbindeef yi rek ci lay dugg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.